يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Nga dégg kàddu yu sell yooyu rekk, xam ne lislaam bi xewleti na. Mbokku jullit ñi, mbokku taalibe yi, ci ndigalu xalif général de la fayda tijaniya, Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, imaamul akbar, imaam ratib bu Medina Baye, xew-xew bi benn la, ñi jël seen lépp delloo alquranul karim, kalimatul xaq, muy waa kër Tafsir Ibrahima Ñaan, ñuy amal journée culturelle at mu Yàlla sàkk. Ren gi nag ñu jàpp ko 27 avril ci atum 2022. Ñu ci oo mbokku jullit ñëpp, mbokku taalibe yépp, soppey alquranul karim yi. Programme ba nag nii la fas yéene tëddee. Ca bés ba daañu dalal gan yi 9 waxtu ci suba, 10 waxtu ñu amal njàngum alquranul karim, ki koy taxawee di Ma Alxaaji Ñas. Gannaaw gi kàddu dalal gan yi ci làmmiñuk modérateur bi, ñu teg ci njàngum alquranul karim ànd ak concours alquranul karim ba ñu fay amal bu 10 waxtu tegee 10 simili. Comme daara ji am na internat boole kook externat ak franco arabe, ñi fay génnee lépp dañuy pekk seen làkk wolof boole kook enseignement arabo islamique ak njàngum français, tax ndongo yi daañu yëkkati seen kàddu ci kàllaama ak wolof ak Mohamed Cissé, ci goog nasaraan Awa Diassé, Mohamed Sall te jee ko ci kàllaama ak arab. Waa daara Tafsir Ibrahima Ñaan ne yemuñu fa. Je gëstu jëm ci xayma xam-xam, ndongo yee koy taxawee bu 11 waxtu jotee. Ñu yaakaar ne jeex na, ñu ne déet. Ku ne daara Tafsir Ibrahima Ñaan, sa xel jëm ci ay activités yu ndongo yi di def, ne bokk na ci li yore àdduna bi muy wàllu aada ak cosaan. Tax na daañu fa présenté benn théâtre bu am solo, thème ba nag ñu aar sun tut tànk yi ci jikko yu yàqu yi. Gannaaw loolu lépp, ñu jox kàddu gi directeur établissement bi ak kiy wax ci turu jàngalekat yi ak ñenn ci ay invité. Xitaamu humisk ñu dal di koy tëjee séddale neexal yi. Journée culturelle du daara moderne Tafsir Ibrahima Ñaan, ñu ciy fàttaliku El Hadj Abdoulaye Ñaan ak Bilal Erdogan. Mbokk, mën nga ñoo jokk ci suñuy numéro téléphone 77 504 90 08 wala 77 918 74 74 wala 76 451 89 43. Daara moderne Tafsir Ibrahima Ñaan ci ñaaneen Fass Kahone ci diwaanu Kaolack. Dégg nga bataaxal bi rek mooy sag woote.
عظيم المجد.